Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, di dalal promoteur bu mag, mi ngi wuyoo Makan Meng. Makan, ñu ngi lay nuyu.
D'ailleurs, ñu ngi lay fay bu baax, di la ziar bu wér a wér.
Alors, dañuy waxtaanee li dal ci kaw làmb, noonu lañ ko mën tuddee. Ndax dogal tukkee na ci nguur gi ne dootuñu yabal kaaraange ci combat de lutte yi. Njeexital li, ñu wax ko ñu waxul ko, mooy combat de lutte mënatul am jamono ji fii ci Sénégal. Alors, am na réunion boo xam ni tamit bu matale, pour être complet rek, très rapidement jox la kàddu gi. Boo xam ni def ngeen ko sànq diggante promoteur ak CNG, di ngeen ñu wax lu ci tukkee, mais d'abord jàngatal ñu dogal bi nga xam ni nguur gi jël na ko.
Waaw, bon, su ñu nee dañuy arrêter sécurité ci làmb, daanaka mooy arrêté leen tëgg làmb rek, parce que fii moom kenn du fi tëgg làmb te amuloo sécurité. Te suñu waxee arène nationale, zone bi ko war a sécuriser, police moo ko war a sécuriser. Donc instant bi def nañ réunion ce matin ak tous les promoteurs et les membres du CNG. C'est pour trouver des solutions à ce que ministère de l'Intérieur nu mu décider. C'est momentané. Bon, mën nañu am yaakaar ni après suñu réunion bi, CNG bi am na rapport boo xamante ni dina leen ko yóbbul tey jii suba. Je pense que demain matin am nañ réunion biir CNG de biir ministère de l'Intérieur pour décision finale bi ñuy jël.
Mais yaakaar ngeen ñu dellu si ginnaaw?
À mon avis, oui. À mon avis, oui, parce que Lu mel ni làmb mënuñu ko tere Sénégal.
Lu tax?
Parce que Sénégal en fait ñun làmb lu muy def ci réew mi dafa bëri. Emploi yi dafa bëri, emploi indirect yi dafa bëri. Donc déjà on a financé vraiment depuis le début de la saison, joxe ay avance, joxe ay bari ñu nga ànd ak ay partenaires yoo xamante ni tu leur dois des journées. Yenn mbër yi bëgg bëre. Donc amul su dee solution rek la, war nañ ko mën a trouver. Parce que normalement solution bi lan la mooy.
Loolu laa la bëggoon laaj, ñu dem ci ban solution, mais ñu bàyyi xel tamit ni lu dajale askan wi la, mu war ay jeunes. Mu waroon neex, nekk fête, ñëpp bég, donte day am kuy gagné, am ku ñu daan, ñëpp ñi bendoo, mais ñu dem ba bakkan di ci rot.
Waaw, heureusement ñuy sant Yàlla sax ba xam nga làmb dafa weex dunk. Que fi mu rootee du ci biir arène nationale bi. Donc c'est ay agressions yu amoon ci biti la.
Waaw, mais lépp fa la déparé, Makan.
Waaw, lépp fa la
Mun nañ dem, mun nañ ne xew mi moo jur conséquence boobu.
Mën nañ wax ni que xew mi moo jur conséquence bi.
Te man da ba may liggéey bu baax ci sport, maa ngi fàttaliku bu ñu daan interroger, dañ daan laaj sécurité avant, pendant ak après, naka lañ koy gérer. Donc bu amee sécurité avant et pendant te après amul, mook nee na yam mook ñàkk sécurité.
Non, dafa war a am, dafa war a am, dafa war a am avant, pendant et après. Man yàgg naa ko wax ci samay discussion. Li ma gën a neex balaa may am satisfaction mooy nit ñi ñëw ci jàmm, seetaan ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Donc loolu mooy satisfaction totale avant ngay am ay gain ni gagné naa ci xaalis wala kii. Noonu loolu soo amul satisfaction boobu noonu, tu n'as pas réussi, selon moi. Bon, maintenant lépp luy sécurité, ñun lu ñu war mooy biir arène nationale dañ koy sécuriser. Dinañ def demande et tout, ñu sécuriser ko ànd ceeg CNG. Léegi nee nañ làmb dafa war a teel a commencer, d'accord nañu. Nee nañ léegi 16h30 dinañ ko commencer, comme ça avant 19h au plus tard ñu siffler le grand combat, làmb ji teel a jeex, ñu ñibbi.
Yéen jàpp leen, nga baal ma, xam naa di nga continuer def, mais di point bi nga toll moo tax ma lay relance foofu. 19h sax jàpp leen ni guddi na, pourquoi pas di
Su ma nee 19h, dama ne au plus tard.
Waaw, ñu siffler grand combat bi, grand combat bi nañ ko siffler 18h.
Mën nañ ko sax Mën nañ ko sax siffler 18h ci déroulement wu journée bi. Mais au plus tard du weesu 19h. Donc moo tax réunion bu ñu am tey amoon na solo lool lool lool. Te dinañ ko jébbal ñi waa ministère de l'Intérieur pour ñu xoolaat au moins seen décision bu ñuy jël dem.
Alors ban solution ngeen préconiser yéen, ngeen xelal autorités yi ñu def ko lu dul di tere làmb?
Bon, pratiquement ñoom ñoo posé ay questions ndax mën nañ def lii, mën nañ def lii, mën nañ def lii. Ñu tontu leen ni ko waaw, mën nañ ko def. Donc léegi làmb yi dina commencer 16h30, dina jeex avant 19h. Donc loolu su dee respecté nañ ko, incha Allahu rabi, gëm naa ni que làmb ji mën na continuer.
Alors li indi problème bi tamit, ni ma koy wax ci seen niveau, mooy arène nationale. Bu ñu compter siis yëpp, su ma juumul 22 000 la, mais souvent dafa mel ni bi ñu dindee siis yi léegi, mën nañ ko dépasser.
D'accord, xam nga.
Te loolu tamit coow lay indi, ñu defar billet yoo xam ni ma ñëw mënuma dugg, mais damay toll ci biti di sànni xeer, damay nekk ci biti di tànn di sànni xeer. Xam nga loolu lu mën a nekk la. Donc il faut que ñu réfléchir vraiment ni nga wax ci pàcc yu bëri.
Naka lañ mën a lijjantee problème bi? Te loolu defe naa problème bi li ci gën a mag bokk na si.
Benn exemple bu gàtt. Xam nga sooy def, sooy tabax kër, def benn fondation deux étages. Waruloo def trois étages, quatre étages, cinq étages, wala xam nga fu muy mujj. Donc arène nationale, 22 000 places la ñu wax. Su ñu nee 22 000 places, c'est pas parce que dindi nañ siège yi rek que yow da nga war a déborder. Donc su ñu nee 22 000 places, dañu war a respecter ces 22 000 places. Mooy yoon. Parce que su dee da nga def 25 000, 30 000, te fekk moom 22 000 places, 22 000 personnes la mën a contenir, nañu yam ci loolu. Donc am na yoo xamante ni moom jarul jàng bu sori.
Waaw, mais ani autorité bi war a lijjanti loolu? CNG par exemple, yow promoteur nga, est-ce que booy defar say billets, CNG am na contrôle ci nombre de billets bi ngay émettre?
Ci réunion bu ñu def tey, on a abordé ce sujet, donc waxtaan nañ ci.
Nga baal ma, Makan, boo ma tontoo loolu mooy parce que tamit dégg-dégg la laaj.
Texte yi leer na.
Mais bu ko texte yi leeree te nga naan ci réunion tey bi abordé nañ ko, dafa mel ni kon
Il fallait que ñu abordé ko parce que li xew dimanche dernier.
Mooy faay bu ci amoon la.
Faay am na, kenn du ko weddi. Faay am na dimanche dernier moom, faay am na. Loolu moom kenn du ko weddi. Maintenant, pour trouver des solutions moo tax tey ñu def réunion bi. Ba pare ñu trouver ay solutions, ba pare solution yooyu ñu wax, dañ ko war a respecter par force. Amul demal ma ñëw. On a dit que c'est 22 000 places, on respecte les 22 000 places. Maintenant, il y a des systèmes de contrôle pour xam ni que ñaata nit ñooy dugg ak ñaata nit nga ñoo kii. Donc yooyu noonu, on va être ferme sur ces décisions ba nga xam ne que erreur bi am la dernière fois dootul amati.
Mais bu amee tamit, ni may wax, naka ngeen di def? Mbër yi, gis nañ ni nga wax impact bi mu am ak yu demee noonu, mais population yi ne se sentent plus en sécurité.
Voilà.
Man dañ may wax yenn marché yu nekk banlieue yoo xam ni yenn combat yi su amee midi, maire yi lalli daw ñibbi. Mais loolu tamit, naka ngeen di def sensibiliser auprès des écuries mais aussi des ténors ñi nga xam ni vraiment dinañ jéem a jéem a liggéey?
Il faut trouver des Loolu moom lu dëgg bu kii la. Parce que foog ñu trouver ay solution pour loolu. Trouver solution pour loolu mooy xëy na police bi ngi def liggéeyam bu baax. Mais à mon avis, dañu war a gën a yokk làmb su amee. Su dee ñii dañuy def lii, ñu ne leen lii du fi amati. Donc ñu jël décision boobu noonu, ñu sévère ci nag. Képp koo xamante ni ñu ngi lay gis sax nga romb yor arme wala yooyu, ñu jël ci ay décisions yu ferme. Su ñu génnee les moyens forts, Mais dañu war a génne les moyens forts ba nga xam ne que dëkk bi ku fi deful loo warul def, ñu teg la ci yoon.
gënoon na ci.
Loolu mooy yoon. Du ku nekk rek jóg def lu mu neex quand même.
Xam nga, mooy li ma wax, amoon na ay jamono gënoon na fi kii, xaw ma ñi fi nekk ci gérer sécurité làmb ji, mais amoon na ay jamono metti woon na fi. Mais ni nga wax, dafa amoon ñoo xam ni dañu taxaw ne dinañ jàmmaarloog ñi nga xam ne dañuy ñëw ci arène bi pour def naka su dul noonu.
Ak li fi xew C'est ça, ak li fi xew dimanche moom, les choses vont changer.
Te à un moment jugulé woon nañ ko.
Man xam naa ni, j'en suis sûr et certain, le ministère de l'Intérieur, comme commencé na jóg, commencé na wax, commencé na bind lettre, ils vont sortir les moyens forts pour ñu mën a lii fi jotoon a xew bañ a tey feex.
Loolu de jar na di génne GIGN sax.
Mais Non, dañu war a génn.
vraiment, waaw.
Am na yenn ampleur combat yi moom Jar na ñu impliqué ci gendarmerie, impliqué ci force de l'ordre yëpp yoo xamante ni war nañu génn, ñu génne leen, ñu leen nag agresseurs yeeg wala ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni defkatu lu ñaaw lañ, ñi ci rax, parce que affaire bi du làmb.
Bu ko amee, way.
Làmb moom vraiment, soo ñëwee arène nationale, di nga ñëw, di nga seetaan, di nga kii ba débordement du am. Mais ñi ci profiter di yàq événement day am ak nu mu mënti demee, même su dee concert la, événement day am, di nga gis ñooñu dañuy génn, dañuy profiter. Su dee match de football la, ñooñu dañuy génn, dañuy profiter. Su dee politique la sax, soo génnee kuy def marche wala kuy def leneen, dañuy génn, dañuy profiter. Donc du làmb kase, làmb kase moo weex du ko nag. Moo tax ñu naan làmb, làmb, làmb. Tey soo gisee journée bi yëpp, des appels de journalistes.
Yaa ngi sànni xeer de.
Non, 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 du question sànni xeer rek, mais
Mbaa du mbokk politique yi ngay sànni xeer noonu?
Football ak concert ak politique ak yëpp a ci yem. Événement moom su amee moom, saay saay yi dañuy génn Di def loo xamante ni dañ waruñu ko def.
Am na ñu dañuy génn.
Donc ñooñu nag la ñu war a jéem a maîtriser leen. Déggoon naa benn ñu naan dañuy commencer def ay caméras un peu partout. Il est temps.
Non, am na sax.
Waaw, am na certaines zones, mais du zone yëpp. Mais il est temps que au moins ñu def caméra un peu partout, képp ku def lu ñaaw ñu ciblé ñu jëli la, ñu def la leen la war a def.
On est à l'ère de la reconnaissance faciale ni ngay wax. Am na yoo xam ne boo ko defee, même boo ñibbee sa kër avec reconnaissance faciale, caméra Exactement, mun nañ ni diw la, mi ngi dëkk bërëb sàngam, buñ la waree jëli ñu Ñu jëli la.
Il faudra mettre les moyens nécessaires pour ça. C'est ça.
Ba léegi ci wàllu làmb ji, yéen ñiy organiser, Balaa ñuy yegg foofu, souvent dañuy gis face à face yi aussi source de violence, face à face yoo xam ni day yàqu wala xeex da ciy am. Mooy li ma la doon wax sànq, est-ce que du ñoom tamit ñooy inculquer balaa dara di xew culture de violence seen fans yi nga xam ni ñoo nar a ñëw ci làmb ji?
Face à face yooyu doon am sax, léegi tere nañ ko. Léegi face à face su amatee, c'est les lutteurs en tant que tel ñoom ñooy ñëw ci plateau wala ci fi ñu leen invité pour ñu war fa nekk. Amatul invité, amatul àndandoo mbër.
J'insiste, bu dee ñaari mbër yi ñoom rek a ñëw, mais ñu ñëw xeex. Bugguma yow.
Waaw, ñu ñëw xeex.
Te du voilà, te du woon la première fois, amoon na fi. Amaatoon na fi.
Non, yooyu moom du fi jeex.
Yooyu nag au niveau wàll yéen nu ngeen def ak CNG bi, est-ce que am na ay canevas yu ñu teg yoo xam ni ku ko def ci face à face daan fekk la ci?
Non, am na, commencé nañ ko def. Am na ay daan yoo xamante ni léegi ku laal sa morom ci face à face dañ lay daan.
Oui, yooyu laal wala nga sànni wala nga xëpp dara.
Yooyu yëpp tere nañ ko. Yooyu yëpp tere nañ ko ci face à face. Mais des fois xam nga rek, soo xoolee même face à face yuy am ay États-Unis, des fois di nga gis buuxante kii, mais fa la yem. Mais ñu ñoo war a yar suñu bopp, nga xam ni que buuxante, saafonte def nii mu yem foofu. Ñu xam ni que nag ay kilifa ñoo ñuy seetaan, seen waa kër yi di leen seetaan, ay xam nga nit ñu baax di ñu seetaan. Donc ñun ñoo war a wane le respect d'abord. Ñii ñi soog nañ commencé ñoo respecté, parce que lutteurs yi soo xoolee ba xool, des fois ay royukaay la ñuy doon. Donc nit ñi, xale yi dañ leen di seetaan. Donc laaj na ñoom tamit des fois ñu xam seen position ci yenn face à face yi.
Dëgg la, priorité yi bëri na ci réew mi, mais aussi problème infrastructure, est-ce que posé wul lépp ñu bëgg ko concentré foofu ci arène nationale bi? Ni ngay wax, tey waroon nañ tëgg, suba waroon nañ tëgg, ba dimanche gi ñu dëgmal.
Dimanche, Gaston Production.
Exactement, ngeen waroon tëgg.
Contre Modou Anta ce dimanche. Nga xam ne mooy deuxième journée CLAF bi. Di combat bu mag. Donc ak décision bii nii. Bon, ñi ngi yaakaar d'ici demain ñu lever lu ñu wax. Comme ça ñu mën a continuer suñu activité. Tey am na ko waroon tëgg, suba am na kenn ko war a tëgg. Tey Amadia Production dem, suba Bamba Milano moo waroon tëgg. Mouniang Production moo war a ñëw samedi. Gaston Production war a ñëw dimanche. Donc yooyu noonu ci ak investissement yi ñu def ci làmb ji, su dee dañu tere làmb ji, pourquoi? Parce que am na ku jóg ne way dafay def lu ko neex, te ñu am ñoo xamante ni war nañ leen ko mën a tere. Donc je pense que dinañ trouver solution boo xamante ni dès demain incha Allah dinañu autoriser ñu yeggale suñu làmb.
Làmb ji ci beneen aspect tamit, est-ce qu'il n'y a pas beaucoup d'appelés, peu d'élus, ni ñuy wax ay quelques ténors yu nekk ci kaw di bëre entre ñoom, di ci gagner lu bëri, mu am jeunes yu bëri yoo xam ñi ngi entraîné, nekk seen digg doole, am combat jafe leen? Te ni may wax, finalement est-ce que du kenn wala quelque kese ñoo ci gagné? Yéene nañ leen ko au détriment de la population sénégalaise. Ñenn ñi nee nañ promoteur beeg làmb ju mag ji ki koy bëree, ñoom kese ñoo ci gagné, le reste ñëpp a perte.
Léeg-léeg sax mbër bee ciy gagné, promoteur bi du ci gagné. Mais bon, loolu beneen détail la. Léegi soo xoolee, y a certains benn cercle boo xamante ni moom ñoom la ñuy wooyee les VIP. Mais lo fait ñooñu ñu ngi commencé jeexal. Soo xoolee léegi am na ay jeunes espoirs yu commencé jóg. Donc ñi ngi commencé di leen remplacer nànk-nànk. Ñooñu lu ñuy def mooy may chance seen rakk yi. Donc ça commence à changer. Et puis ci defe naa ci loolu lañ jëm. Soo xoolee sax léegi làmb ji nu mu bindoo noonu lay bindoo, ñi nekk ci kaw ñooy may chance ñi nekk ci suuf, parce que tamit soo xoolee sax léegi ñi nekk ci suuf ñooy gën a drainer foule que ñi nekk ci kaw.
À un moment affaire yi daaw noonu na trop. Jafe-jafe yooyu ñi ngi fi ba léegi wala nu ngeen di def ba génn ci di tëgg? Yaa ngi koy wax léegi naan làmb ji lutteur bi kese finalement mbër bi moo ciy gagné. Lu leen ci téye ba léegi ak nu ngeen di def? Nu ngeen koy
Waaw, xam nga Père Gaston, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom Moom lu mu doon wax mooy nattu la, te là je confirme.
Amiin.
Nattu la loo xamante ni dañ koy sant Yàlla. Et puis loo xamante ni tuddee ñun la rek, dañ ciy participer aussi pour suñu jeunesse bi. C'est nii nañu mën a participer pour suñu, mën naa wax, développement réew. Parce que xale yi di taxawaalu, amuñu liggéey, ñi ngi entraîné guddeeg bëccëg, di dem ci plage bi di ut doole. Soo leen joxul loo xamante ni war nañ cee mën a dund boog, dañ koy utee ji feneen. Donc ñun war nañoo yokk doole pour ñu mën a jàppale jeunes yi nga xam ni que dañuy bëri ci banlieue bi, nga xam ne que dinañ leen mën a occuper ci benn au moins sport muy làmb ji.
Yaa ngi junj naan facteur de développement, dëgg la, ah, ku mel ni Mohamed investir ak yëpp facteur de développement.
Mais gis nga làmb ci làmb Facteur de développement la.
Ñoom Modou Lo ay exemple, Balla Gaye, c'est très bien ñu investir.
Ci la ñuy am kër, ci la ñuy yóbbu seen yaay màkk.
mu gën a Mais jamono ji li ñuy wax facteur de violence la ñu gën a
Non, facteur de violence moom mooy comme li ma wax rek, un peu partout la. Nit ki moom fu mu nekk nii moom, des fois dëkk bi sax su méttee dañuy profiter ci événement jàmbur yi pour mën a dem uti ji dara.
Mais pour yokk la vraiment li nga wax, Angleterre ak yooyu yu mel ni xewoon na fa.
Mais oui.
Hooliganisme.
Ñi ngay wax dañ doon dee ndax ay, oui, match de football. Ku fàttaliku Liverpool, Liverpool, exactement, Liverpool ak Juventus bi ñuy jouer finale Heysel, c'est à Bruxelles.
fi tëj ay
Il y a eu des dizaines de morts ndax affaire hooligans yooyu, finale Coupe d'Europe, ah, Champions League bi. Bon, c'était l'ancienne appellation, mais dañ ci taxaw ba nga xam ni léegi Waaw, waxatuma la sànni wala dóor, boo tuuflee nit sax ci terrain moom dootoo ko defati.
dañ cee war a taxaw. L'État moo war a génne les moyens.
Exactement, côté boobu moom c'est un appel, c'était pour te may loxo nga lancer un appel à l'État.
Pour décider yenn yi war fee mën a bañ a am. Parce que suñu jógee ne lii doot fi amati, man j'en suis sûr et certain, avec tous les moyens qu'on a, suñu armée, doot fi amati.
Alors xanaa ñu nga tàggu amateur lu ci rek, xëy na dalal seen xel ni nga wax de am na réunion tey, suba yéen a ngi yegg, xëy na ñu lever
Di yaakaar dès demain ñu lever mesures yi, ñu am ci avis favorable. Di nuyu monde de la lutte bi yëpp, di nuyu amateurs yi, ba pare di massawu ñoo xamante ni jot nañ ci gaañu wala jot nañ ci am lu leen metti, di leen massawu bu baax a baax a baax. Et puis di souhaiter ñëpp bonne chance, yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg, mais jàmm bi ni nga wax na ko sa gaañi seq.
Incha Allah dinañ def daal tout ba nga xam ni que daal dinañ dellu ci lu normal.
Am ngeen benn arène nationale, ndax bëggulaatoon leen beneen? Ci Comme si priorité yi nag bëri na ci réew mi.
Mais bien sûr, dañu war a yokk. Arène nationale.
Mais comme ni ñu wax, ci la bokk.
Non, war nañ mën a def même dans les régions, yóbbu fa làmb des fois, parce que même am na yenn zone yoo xamante ni stade am na fa, mais il doit y avoir des annexes yoo xamante ni war nañ fa def ay arènes yu ndaw, parce que du ay arènes 4000 personnes par exemple, parce que am na ay làmb yoo xamante ni 4000 personnes, 3000 personnes Ñu bëgg tëgg genre combat yooyu, ñu yem ci arènes yu ndaw yooyu.
la ñuy dajale.
Loolu daal laa gis.
Ñu leen di gërëm, di leen sant, di gërëm Makan Meng ci wuyu si bi, di ñaan Yàlla rek Yàlla def saafara ci li nga xam ni moo dal ci arène bi. Ñu leen di gërëm, di leen sant.